À 700 francs. Le kilogramme de riz non parfumé à 500 francs. Le kilo de viande à presque 6 000 francs pour le mouton et presque 5 000 pour les autres catégories. Le kilo de sucre en morceaux à 825 francs. C'est dire, sans risque de me tromper, que Sonko et Diomaye nous affament. Enfin, nous irons vers les chancelleries et les Nations Unies pour porter le message de détresse des Sénégalais, car notre cher Sénégal est au bord de l'isolement diplomatique et du chaos économique à cause de l'incapacité des juutimen à la tête de la République. Je vous remercie pour votre attention. Maa ngi leen di gërëm, di remercier presse bi ñëw, di remercier waa Gëm sa bopp yi ñu àndal, mais surtout di masawu suñu sœur bi nga xam ne moom aussi mettitu xol moo tax tey mu ñëw toog fii. Ku dégg kàddu yi mu wax xam na ne du politicien, mais je crois que plaidoirie bi nga def léegi nga fekk si ñu. Maa ngi lay masaw di la seedeel ne sa baay bi tax nga jóg, ku sénégalais yi naw la, ku sénégalais pour masawu la à travers su ma jëm nga jàpp ne bépp sénégalais, bépp africain boo xam ne justice ak démocratie moo ko ñor, mu ngi bàyyi xel le commissaire Cheikhna Keita. May jaale ñëpp ñi nga xam ne ñàkk nañu ci fan yi li fi xew, mu di ñiy dee ci géej gi, mais surtout régime bu ay gaaf bi mu ñëwee ak léegi, nit ñi nga xam ne ñu ngi faatu ci anam gu nekk. May jaale seeni mbokk. Démb diggante Kaolack, Touba ak Kolda am na taw yu metti yu fa am, mu indi ay inondation. Fu ci mel ni Touba, ñaari nit ñàkk nañu fa seen bakkan. Fu ci mel ni Touba, 30 kër ndox yi daal dina koy mabbal. Waaye ay junni junni doomu aadama foofu ca Touba tey ji génn nañu seeni kër parce que ndox mi nangu na ko. Li ci gën a metti nag mooy ne taxawaay bi ñu leen waroon a taxaw, te nga xam ne état moom la loolu tegu ci ay ndoddam. Malheureusement état bi ñu yor, état seetaan la, état xusma ñàpp la, état la boo xam ne li ñuy wax moo ëpp li ñuy jëf. Moo tax wax nañu ba falu, ñu bëgg continuer di ñu gouverner ci ay wax, te loolu deesu ko nangu. Sénégalais yi nekk ci tolof tolof, ñi nekk ci inondation bi, lu ne kët lu ne jonn moo koy faj. Moo tax ma woote mais sénégalais yi ku ci nekk jóg leen ngeen dem ànd ak autorité yi, lu waay am lu waay mën pour jàppale leen, nañu jóg te xam ne Sénégal lañu ko defal, suñu ay mbokk lañu ko defal, suñu ay doom lañu ko defal, suñu ay jarbaat lañu ko defal, suñu njaboot lañu ko defal, mais Sénégal ci boppam lañu koy defal. Organisation bi war nag ci secours yooyu, état daf ko organiser. Moo tax ci sama kàddu dégg ngeen ma ne dimbal taxawuñu nekk ci mbënd, mënuñoo jël nawet bi di ko askanale na nawet bii du suñu nawet ak nawet bee di ñëw mooy suñu nawet. Waaw, ana nawetu yàlla? Ma ne bu ñu caaxaane réew, nawet mënee su ko féetale ak di ko askanale, déedéet. Bu musiba taxawee ci réew mi, lu ne kët lu ne jonn moo koy faj.
Et état dañu ko organiser. Moo tax am na cellule boo xam ne ci état dafay organiser lépp lu jëm ci wàllu coordination ci mbirum prévention jëm ci mbirum mbënd ak lu ni demee. Waaye bu fekkee ne ñi ñu fi nekkal tële nañu tële goo xam ne ba waajal mbir mënuñu koo def, waay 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 nañu déclencher sax plan Orsec, parce que plan Orsec dafa bokk ci architecture bi nga xam ne état daf ko prévoir pour catastrophe yu mel ni ñu war leen a taxaw. Te loolu ministre de l'Intérieur moom moo war a décider pour déclencher le plan Orsec. Plan Orsec boobu Touba mérito nañu ko, wax dëgg Yàlla, ndax nag bu ñuy fàttaliku Touba xëdd nañu wote ji, ndogu nañu jubilé, gàmm nañu génn seen kër. Kon war nañ leen bàyyi xel. Waroon nañoo fàtte fépp ba mu des Touba, waroon nañoo fàtte fépp ba mu des Bawal, parce que Bawal ci boppam li fi indi ñu jële fi régime bi fi nekkoon, dañu ci taxaw dox ci wax ci. Waaye nag ngeen baal ma ci exemple bi may jël, xam nga silmaxa bant lay jëfandikoo pour làmbaatu yoon wi, waaye keroog bu gisee li muy njëkk tàqalikool mooy bant boobu. Malheureusement ñoom ñii jikko boobu la ñu joxe, parce que boo ko xoolee ci marchand ambulant, xool ko ci jakarta man yi, ab marchand ambulant soxlawul, nee naa leen, ku koy jox xaalis di ko nax. Marchand ambulant ku ko encadré la soxla, parce que ay nit lañu ñoo xam ne dañ leen waroon jox liggéey, waaye góorgóorlu nañu ba amal seen bopp liggéey. Dem nañu ñoom marchand ambulant yi ba gis ne Sénégal yoon bi mu jël baaxul, ñu continuer ci seen liggéey, waaye takk seen digg ne nguur gi fi newoon te bokk ci li doon nërmeel réew mi danañu ko fi jële. Ànd nag ñoom ak ñii jël réew mi tey, ki nekkoon ci taabalam teg ko di jaay, bu mobilisation jógee mu taxaw, bu ñu dajale cagnotte jógee mu dajale li mu yor, li mu taaba taaba dugal ca. Ñooñu li ñu leen njëkk def ñoom ñii ba ñu jëlee nguur gi mooy taabal ba ñu doon teg lañ njëkk damm, dàq leen ci mbedd. Waaw, léegi jeune boobu amoon yaakaar, jeune boobu ñu waxoon ne bu ñu ñëwee danañu jël réew mi soppi ko, jeune boobu tey jii moo nekk ci ay jafe-jafe. Jeune boobu tey jii mooy bokk ci ñiy dem ci géej gi. Jeune boobu tey jii moom mooy jël gaal, raté aventure am, waaye suba bu gisaatee gaal duggaat ci gaal gi delluwaat, parce que yaakaar amatu fa. Dama déglu président